Waaw, sama gars yi, Thiatou Diokane moom ngeen di seen noonu. Thiatou Diokane moom ngeen di seen noonu. Ana Boy Sadio? Boy Sadio mi ngi noonu. Boy Sadio, Boy Kiri Lansar mi ngi noonu, moom ngeen di seen noonu. Boy Sadio bu Fass Mbao moom ngeen di seen noonu. Waaw, Thiatou Diokane, Thiatou Diokane bu écurie Bawol, Thiatou Diokane bu Medina, Thiatou Diokane bu Bawol, écurie Bawol la nekk. Waaw, Kewal bëre na, Kewal 2 bëre na daan, Fils de Kati bëre na daan, Bébé Julde numéro 2 bëre na daan. Waaw, tey Bawol Bawol yi am nañ ci, dal nañ ci de. Bawol Bawol yi tey am nañu ay ndam. Ama bu Simal aussi bëre na am ndam aussi. Waaw. Boy Sadio moo fi jàkkaarloo kan? Thiatou Diokane. Arbitre bi sifflé na, arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Sama gars yi, tey le dimanche 20 février 2022, tey le dimanche 20 février 2022, ñoo ngi au stade Iba Mar Diop. Le promoteur Fallou Ndiaye à la tête de la structure Ndiaye Production moo organisé grand combat bi. Mor Kankang ak Dabdaan ñoo ko war a bëre. Pendant ce temps, Thiatou Diokane moo fi jàkkaarloog Boy Sadio. Booboy combat spécial bi, booboy combat spécial de la soirée, booboy combat spécial de la soirée, le combat spécial de la soirée mi ngi noonu. Waaw, Boy Sadio, Thiatou Diokane. Thiatou Diokane mi ngi nekk écurie Bawol, Boy Sadio mi ngi jógee écurie Lansar. Waaw, Boy Sadio, Thiatou Diokane. Waaw, Boy Sadio, Thiatou Diokane. Boy Sadio face à Thiatou Diokane. Boy Sadio face à Thiatou Diokane. Thiatou Diokane, Boy Sadio. Thiatou Diokane, Boy Sadio. Thiatou Diokane, Boy Sadio. Thiatou Diokane, Boy Sadio, attention. Attention. Ten tax loxo, attention, jëli na ko. Aha, Thiatou Diokane moo jëli léegi, waaye Boy Sadio génn na ci. Thiatou Diokane moom moo jëli léegi. Attention, attention, Boy Sadio. Waaw, attention, essence de quoi, attention, attention, attention. Boy Sadio ki mujjee bëreel da ko door mu daanu. Boy Sadio dafa soxor, day jàpp gaay door ñuy daanu. Waaw. Attention. Boy Sadio, Thiatou Diokane, attention, attention, Boy Sadio jëli na ko, attention, Boy Sadio jëli na ko, attention, ah, dem nañ ci suuf, attention, lu xew, lu xew, lu xew? Boy Sadio, Thiatou Diokane, lan moo xew? Am na lu xew de, am na lu xew de, sama gaay yi, am na lu xew de. Boy Sadio, Thiatou Diokane, lan moo xew? Arbitre bi moom la ñuy consulter noonu. Arbitre bi moom moo ci des de. Arbitre bi mooy atte. Waaw, lu mu wax bëreewaat. Waaw, mi ngi noonu. Boy Sadio daan na ko, Boy Sadio daan na ko, Boy Sadio daan na Thiatou Diokane. Boy Sadio, coach Moussa Ndiaye ñëw na jël si ko. Boy Sadio daan na ko, Boy Sadio daan na Thiatou Diokane, jël bu rëy, jël bu leer. Waaw, ndeysaan, ndeysaan, Thiatou Diokane siisu na, Fallou Diokane siisu na, Thiatou Diokane siisu na, Thiatou Diokane siisu na. Boy Sadio daan na ko, Boy Sadio daan na Thiatou Diokane, Boy Sadio daan na Thiatou Diokane, ndeysaan, mi ngi noonu. Boy Sadio am na ndam ci kawam. Boy Sadio daan na Thiatou Diokane, ndeysaan, ndeysaan, daan na Thiatou Diokane. Thiatou Diokane dafa siisu, mi ngi noonu. Jël leen ko, kokoy Boy Sadio, kokoy Boy Sadio mi ngi noonu, kokoy Boy Sadio mi ngi noonu, mi ngi noonu. Boy Sadio bëre na bëre bi, jëlal Boy Mar, fils de Ibrahima Mbaye mi ngi ci wet gi. Boy Sadio daan na ko, Boy Sadio daan na ko, mi ngi noonu, bëre na, bëre na bëre bi, daan na ko jël bu rëy. Waaw, pensionnaire de l'écurie Lansar, coach Moussa Ndiaye mi ngi noonu taxaw, moom moo ko andi. Coach Moussa Ndiaye moom moo andi kii di Boy Sadio, mi ngi noonu, bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy. Boy Sadio daan na ko, Boy Sadio daan na ko jël bu rëy. Boobu nekkoon neuvième combat de la soirée, le combat spécial de la soirée, neuvième vainqueur de la soirée, Boy Sadio en l'occurrence, mi ngi noonu. Vainqueur de qui? Vainqueur de Thiatou Diokane. Waaw, mi ngi noonu, loolu leer na. Jëlal Boy Mar, fils de Ibrahima Mbaye, jëlal Boy Mar.